Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Bu ñu lay bégee Sëriñ Tuuba nga dinu yéege, nu di la jige jigeel ma Bamba. Borom Tuuba Mbàkke, bu ñu lay bégee Sëriñ Tuuba nga dinu yéege, nu di la jige jigeel ma Bamba. Borom Tuuba, bu nu lay topp Sëriñ Tuuba nga dinu sopp, yaa jara jox bopp joxal ma Bamba. Sëriñ Tuuba Mbàkke, saa yu nuy sellal Borom Tuuba nga dinu tàllal sa loxo alal yaa ci gaaw Bamba. Alaaji Fallilo, Sëñ Fallu, yaa ñàkk ki ñaan, doo tas yaakaari ku la ñaan, atum njéréer ya yaa ja ñaan, yaay doomi Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu, yaa ñàkk ki ñaan, doo tas yaakaari ku la ñaan, atum njéréer ya yaa ca ñaan, yaay doomi Ahmadul Xadim. Yaa tudde Seex Ibra Faal soorool bu mag ba Lamp Faal, màggam ga rëy na fi rijaal, doyloo nga Ahmadul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam, santante sunu yaakaar nekk ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ñi ngi nuyu mboolem jullit yëpp fenn fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Ahmadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu Borom yàgg ko ànd ak wér, waaye itam di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem umma islamiya bi yëpp, di ziar mbooleem xalifa généraux yi fépp fu ñu fa nekk ci réew mi, ku ci nekk fa nga ne te lislaam tax la faa nekk, ñaan suñu Borom kàttanal te may la ndam. Waaye amaat mbégte ak kontaante nag ci teewaat ci jotaay bi mel nii, jotaay boo xamante ni nii jotaay cant la, jotaayu ngërëm la, jotaayu delloo njukkal la, waaye jotaay yi nag fàttaliku waajur yi ak way dawla yi la. Serigne Khadim Mbaye xasida fii ci Daaru Salaam baaxoo ko at mu jot, mu jàpp bés boo xam ni daf ciy sant boromam subhaanahu wa taala. Waaye dañuy wax ni sant suñu borom nag balaa mën a nangu faaw mu jaar cib jaam, soppeem, xaritam, wëlëreem, mu Cheikh Ahmadul Fadal Mbacké. Ku ne xam na fam toll ci moom, mu wutal ko bis boo xam ne saa yu ñëwee da ko ciy fàttaliku ngir jikkoom yu sell ya, di ko ci santaat, di ci feeñalaat cofeelam. Bis boobee nag moo jub siwaat, war a nekk le 8 février fii ci Daaru Salaam. Bis boobee la ñuy fàttali mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di leen ci woo, ñaan képp ku ca teew lépp loo xamante ni xéewali Cheikh Ahmadul Fadal la, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Waaye cant googu nag da koo boole ak ñaanal waajur yi, ndax ku ne xam na ni waajur yi buñ jiitoo lenn looy rek lañ leen desel mooy ñaanal leen ak jokk seeni kóllëre. Moo tax mun da ciy ñaanal ay waajuram, waaye itam nag di ci ñaanalaale mboolem way daw la yëpp, dale ko ca jullit ba njëkk a jéen faatu ba jullit bi mujjee faatu, lépp lu ñu fa jàng ci alxuraan ak xasida def ko fa ci ay yiw, ñu yéene leen yool boobee. Bis boobee nag kon moo waral jotaay bi nii tey, ñu fas yéene ko ànd nag ak suñu sëriñ, suñu sang, Sëriñ Cheikhouna Touré. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye ñi nga xamante ni ñoo fas yéene yëkkati ay kàddu itam, incha Allah, Sëriñ Xaadim Diop xasida moo ñuy ubbil xasida ay bayit yu gàtt, ñu barkeeloo ko ci jotaay bi, ndax ko xam Sëriñ Xaadim Mbay xam ni xasida rek lay dund. Bu daanee incha Allah daañu jox kàddu Sëriñ Daam Diop, jànkatu xasida, moom itam dina woo mbokk yi nga xam ni ñooy yëngu ci alxuraan ak xasida, di ay wëlëree Sëriñ Xaadim, ñooñu kenn ëpp leen ab cër ci bis bi, Sëriñ Daam dina leen woo. Waaye itam sunu waajur di waajur ci Sëriñ Xaadim muy Baye Mbaye, mi ngi nii toog, moom itam dina jël kàddu woo mboolem mbokk yi fu ñu fi mën a ne si réew mi ak bitim réew mi, ñu xam ne bis bi Sëriñ Xaadim di woote, Sëriñ Xaadim moo ko woote, waaye nag ñi mbokkal maam ñëpp ñu ngi ci biir, kenn ku ci nekk am nga ci cër boo xamante ni faaw nga taxawee ko ca. Moo tax Baye Mbaye moo wax ci kàddu yooyu. Su daanee itam suñu Sëriñ Muudu Njaay, moom it Sëriñ Moussa Ndiaye dina yëkkati ay kàddu ci ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Xaadim bu séqal fu ñuy daane dooleem, di waa marché bi, ak seen taxawaay ci bis bi. Sëñ Moussa dina wax ci kàddu googu. Bu daanoo it ak soppe yi nga xam ne ñooy soppe Serigne Khadim, di ko gunge saa su nekk, di wéttalante ak moom ci xasida yi ak liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba. Su daanee itam ku ne xam ne ni jotaay bu mu mën a doon, bu dee jotaay bu lislaam, faaw jigéen am ca wàll. Moo tax dañuy jox soxna Basine Thiam, moom it mu woo mboolem soxna yi, ndax ku ne xam ne ni am na wàccuwaay bu am solo boo xam ne ci bis bi soxna yi ñoo ko war a féetewoo. Kon soxna Basine mooy wax ci kàddu googu. Su ko defee bu ñu daanee kàddu yooyu, Serigne Khadim sof ci ay kàddoom, Serigne Cheikhouna door ñoo ñaanal ñu yëkkati jotaay bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Barkeb Seexul Xaddim. Sëñ Fàllu feeñ Daaru Salaam guddig rajab ga siiw na moom. Mooy bis bi ñuy màggal ci moom ñeen gaay yi Ahmadul Xaddim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku dégg bayit yooyu nga xam ne moom lañ jiital, nga xam ne ñu ngi jëm ci bis bu màgg, bis bu tedd boo xam ne mooy bisub Cheikh Mouhamad al Fadel, niñ ko waxee mu feeñ Daaru Salaam. Sëñ Xaadim Mbay bëgg Cheikh Mouhamad al Fadel, bis bi nga xam ne moom lay woote muy bisub sant Cheikh Mouhamad al Fadel. Waaye nag di ci ñaanal waajuram yi nga xam ne ñoo jiitu ji ak mboolem way dawle yooyu yëpp. Waaye sëñ Xaadim di woo nag mboolem jàngkat alxuraan yi nga xamante ne si jiital sëriñ Maamun Silla mi nga xam ne waa daayira waa daara yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Salaam ñoom lañ ciy jiital, ak mboolem ñi nga xamante ne si ñoo yëngu ci alxuraanul karim. Sëñ Xaadim nee na mi ngi leen ci woo ñoom ñëpp, ndax bis bi kenn ku ne xam na ne alxuraanul karim moo ci jiitu. Waaye nag mbokki jullit yi nga xamante ni si ñoom la seqal xasaayid yi, muy mbokki jànkatu xasaayid yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fiite fii, ak ñi nga xam ne mboolem Tuuba ak koo xam ne daal yaa ngi dégg son kàddu rek te ak nekk ab jànkatu xasaayid, Sëriñ Xaadim Mbay nee na mi ngi lay woo ci bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Mouhamad al Fadel bi nga xam ne moom lay sant Serigne Fallou. Te kenn ku ne xam ne moom amul lu dul Serigne Fallou Mbacke. Kon nag nee na daal bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci ne boo gisee woote bi nga xam ne mooy sa woote. Kon ñu ngi jéglu bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Barke borom Touba, barke Cheikh Moussa Mbacké. Asalaamualeykum bokki taalibe yi, asalaamualeykum sang bu tedd bii ma féete ci sama wetu ndijoor, mu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam, muy sëñ Cheikhouna Touré mi nga xamante ne bii daanaka gune yi ci kër gi ñëpp moo leen yore di leen jàngal alxuraan. Sëñ Xaadim nag noo ngi lay ñaan ci barkeb Sëriñ Touba yàlla guddal saw fan, ndax woote bi am na solo lool, ndax woote ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba ak xasaayit ak alxuraan, di ci sant Sëriñ Fallilu, di ci ñaanal say waajur, lu am solo la, ndax waajur am te kon loo ko mën a faye moo bu la wanee gannaaw mooy jàngal ko alxuraan ak xasaayit di ko fàttaliku saa su ne. Loolu da ciy am solo lool, surtout na ngi wéer ko ci Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xamante ne bii boroom na am mu am, bu mu am du am. Kooku lu ko waay lebal ñimewut bor daa am ak pay, ne la fay ba nga xam ne moom ku jara lebal la. Yal nañ yàlla ak Serigne Touba taas ci barkeem, barke Cheikh Mouhamadoul Fadal. Bu loolu jàllee it nu ngi koy ni mu koy wootee, nu ngi ko ciy jàppale di woo mbooleem bokk yi ak bokki taalibe yi ak bokki laqarab yi nga xamante ne bii ñun ñii nga xamante ne bi yàlla danoo dogal nu am mbootaay goo xam ne ay jàng yuy sant Serigne Touba, képp ko ci bokk tey dégg sunu kàddu, ñu ngi lay woo fii ci Daaru Salaam, su la yàlla man loo te nga mën a teew si. Ndax cant gi Xaadim tàmbaliwu ko tey dong, ren dong, ay at yu bari mu di ko def, te it yàlla ak Serigne Touba ak waajur ya ak Cheikh Mouhamadou Fadal moo tax te def na ko lu yàgg, waajur ya ne fi. Kon bu lee yàlla dogalee ñu dem, ñoom it fàttaliku leen ci day am solo. Kon noo ngi leen di sant bu baax. Woote bi nag képp koo xam yaa ngi dégg sunu kàddu rek te bokk ci askan wi nu bokk, ah Xaadim, yàlla na ko yàlla ak Serigne Touba may nu dund fekke te tal ko, te képp koo xamante ni foo mën nekk te dégg sunu kàddu daal, ñu ngi lay woo fii ci Daaru Salaam ci bés boobu muy bésub Serigne Xaadim Mbay boobu muy sant Serigne Fallilu di ñaanal waajur yi. Kon képp koo xam dégg nga sunu kàddu rek, ñu ngi la ciy woo di leen siyaar ñun ñëpp nag. Noo ngi jéglu kàddu yi bu baax. Yàlla yàlla ak sëñ Touba taxawu nu ñun ñëpp, boole nu faj sunuy aajo. Barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi xalifa général kulu murit Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, noo ngi koy ñaanal bu baax suñu boroom sàmm ko te aar ko te may ko gudd fan ak wér Ba li mu yéene ci liggéeyu maamam bi mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom. Gannaaw loolu noo ngi nuyu Serigne Cheikhouna Touré mi nga xam ne moo toog noonu di suñu kilifa ci jotaay bi, di nuyu suñu papa Baye Mbaye, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa axlu xasaayit. Noo ngi leen nuyu bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, muy woote bii nga xam ne mooy avant première bi ñuy def jëmee ko ci bis boobu nga xam ne Serigne Khadim Mbaye xasida Touba Darou Salaam marché ndigal moo ngi koy def, di ci sant Serigne Touba te di ci ñaanal ñaari waajuram. Ñu ànd koog moom nag, ñun waa marché ndigal yëpp ñoo ngi ci woo waa marché ndigal yëpp, di ci woo téyeer yi, di ci woo suñu mbokk commerçant yi nga xam ne ñu ngi ci marché bi, ñoo ngi ci woo itam suñu mbokk ouvrier yi nga xamante ne si ñoo ngi ci marché bi. Serigne Khadim daal moom nee na képp koo xamante ne si yaa ngi bëggee xasaayit te nekk ci diggante Daaru Salaam ak Touba ak Mbàkke, mi ngi la ciy woo. Bis bi nag le 8 février lay doon, di dëppoo ko bu ñu màggalee Poroxaan ba bis ba delsi. Ñoo ngi ciy woo ñëpp te di ci bàyyiloo xel ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi dollee sant sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim, di ñaan Yàlla suñu borom fayal ñu leen. Di amaan mbégte bu baax nag ci jataay bi ñu bokk daje tey, muy jataay boo xamante ni mbégte mu rëy la ci ñun. Li ko sabab nag mooy bisu ñaan, waaye bisu sant Cheikh Mamadou Fadal, comme ñu fi jaar ñëpp ni ñu ko waxee. Bis bi nag ñu ngi ciy woo monsieur le ministre mi nga xamante ni mooy jaraafu dëkk bi, muy monsieur Gallo Ba, di ci toftal Serigne Abdou Mbacke Ndaw, di ci toftal képp koo xamante ne bi yor nga ndombal tànk te nekk ci dëkk bi, ñoo ngi lay woo ci bis bi, nga xam bis bi amuñu lu dul moom. Di ci woo bu baax a baax ñi nga xamante ne bi ñoom lañ bokkal baay, di ci jiital suñu xalifa daam, di ci toftal sëñ Ibrahima Mbaye ak sëñ Basiiru, di leen wooteel, ndax liggéey bi ñoom lañ koy wooteel. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla lépp luñ ci jëlee tuyaaba ci tuyaaba, Yàlla na ko sëriñ bi boole ñun ñëpp ci barki Cheikhul Khadim. Bis bi nag bu nu xëyee dana fa amal njàngal alxuraanul karim, comme ni ko sëñ daam bu jotalee ci teewaayu sëñ Cheikhouna Touré mi ak ñu bëri ci ñu nekk Daaru Salaam te yore ay daara alxuraan. Bu ñu demee ba 14 heures it danañ fa amal xewlu mbokki sàmbeen yeeg yooyu. Bu ñu ca jógee danañ ay 18 heures, 18 heures 30 danañ dalal gan ñi. Buñ ca jógee danañ amal cérémonie officielle, danañ fa amal it waxtaan ci dund ak Sëriñ Fàllu ak it doomu aadama ni mu war a taxawoo ay waajuram buñ nekkee ñoom ak buñ ko wanee ginnaaw. Thème boobu nag ko koy yore mooy Serigne Cheikhouna Touré mi mooy waxtaan. Kon ñu ngi fàtt bàyyiloo xel ñëpp bis boobu, te di leen wax ni bis boobu amuñu lu dul moom. Képp koo xamante ne bi daal mas naa laa lebal, bis boobu la maa la cee xaar nga fay si ma ci. Képp koo xamante ne mosuma laa lebal it na maa ngi lay ñaan nga lebal sama ci bis boobu, ndax bis boobu amuma lu dul moom, moom laa am tey, moom laa am ëllëg. Kon nag maa ngi ñaan ñëpp ñëw dimbali ma teew ci bis boobu. Comme ni ko soxna Bassine waxee, li ma ci gën a yitteel nag mooy ginnaaw buñ jugee ci togg yeeg yu mel noonu ba noppi, ñu fanaan ci baas bi ba asamaan set, ndaxte it loolu lañ ci gën a soxla, ndaxte njàngam xasida mi ñor nañ ci lool. Li tax mu ñor ñu ci nag mooy ñun amuñu lu xasida, xasida la ñuy dund ba ku ñu xam xam ñu ci xasida yi. Kon nag bis boobu ñoo ngi soññ ñëpp ñooy dimbali ñu ànd ak ñun ci fanaan ci baas ba ba asamaan set, ñu sant Sëñ Tuubaa, ñaanal waajur yi ak ñe mboolem ñu jiitu ji.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, te di leen siyaara gën ngaa rafetul siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku fi yéen, te ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te defal ko mboolem jullit. Su ngeen déggee suñu kàddu nag ñu di ko yëkkati, ñu xam ne bis bu mag moo tax ñu koy yëkkati, muy bisub sant Serigne Fallou Mbacké, Serigne Khadim Mbaye xasida Touba Darou Salaam di ko woote. Bis bi nag ñu am ñoo xam ne dañ leen cee jagleel di leen ci ñaanal, ñuy way dawla yi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu jiitu, mu ciy ñaanal ñaari waajuram. Am ñeneen ñoo xam ne da leen a tànn ci biir itam di leen ci rendre hommage, ku ci mel ni ku ñuy wax Serigne Mor Sylla, moom itam bokk na ci ñi ñuy rendre hommage ci bis bi.
Ak Serigne Sidi Sall moom itam bokk na ci. Serigne Adama Mbodj moom itam bokk na ci ñi ñuy rendre hommage ci bis bi. Serigne Abdou Marème Ndiong itam doonoon xaritam di léppam, suñ borom dogal mu jiitu, moom itam bokk na ci ñi ñuy rendre hommage ci bis bi. Ku ci mel ni Soxna Maguette Diouf moom itam bokk na ci ñi ñuy rendre hommage ci bis bi. Kooku nag di sama soxna, di sama lépp. Kooku moom dafa mel ni bis bi mën lañ ko defal. Kon noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax bi ñu suñ borom tombelee ci lii, Yàlla suñ borom dogal mu wàcc, ñuy defal Sëriñ Fallou bis di ko ci ñaanal. Kon sunu xol doon naa rafet lool ci moom. Noo ngi ñaan ci dooley sëriñ bi daal, lépp loo xam ne loo ci sàkku la, suñ borom defal la ci lu kawe sa njort. Di siyaar bu baax nag mbooleem ñi fi teew ñëpp nag. Noo ngi jéglu baax, suñu xol dafa fees, moo tax daanaka yu bari duñ ko mën a eggale. Noo ngi jéglu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci toogaay bu sell bi nga xam ne sëñ Xaadim moo koy woote, di ci wàcceel ay waajuram kaamil, di ci santaale sëñ Fàllu Mbàkke, boroom na am na am, boroom du am du am. Ñoo ngi woo nag bépp jigéen boo xam ne yaa ngi fii ci marché Ndigal, di yeewoo fii ci Daaru Salaam. Xaadim mu ngi lay woo ci bis bi. Bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, mu ngi woo ñépp. Képp kuy jigéen rek, woo nañ la ca waañ wa, woo nañ la ca baas ba, di wax bu ko kenn tardé, ndax bisub sant la, bisub ndokkeel la, bisub delloo ay waajuram njukkal la, ndax loolu la leen deseel. Ñoo ngi ñaan na ñépp teew ci darajay Nabil Moustapha.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Gis ngeen image yooyu nga xam ni moom ngeen doon jàkkaar lool ak kàddu yooyu nga xam ni jib na fi, te lépp jubluwaay bi di leen rek bis bi nga xam ni le 8 février la war a doon fii ci Daaru Salaam. Serigne Khadim Mbaye di ko def, di ci sant Cheikh Mamadou Fadl, waaye di ci fàttaliku ay waajuram ak di leen ci ñaanal, waaye di ñaanal mboolem way dawla yi. Bis la boo xam ne nag kon dafay mel ni benn xeer lañ sànni, waaye dañ cee jamono ñaari picc. Sant Serigne Fallou war na ku dib jullit, rawat na taalibe Serigne Touba, waaye fàttaliku way dawla yi ak ñaanal leen it war na ku dib jullit, ndax la ca ne ci ay ngëneel. Waaye Serigne Khadim nee na bàyyiwul kenn nag. Woote bi képp ko dégg, jàppal ni mooy invitation bi nga xam ne waroon naa ñëw ba ci yow indil la ko. Amoon na yéene buntu kër gu ne mu dem fa. Di ko yëgal suñu sang yi nga xam ni amuñ ñu dul ñoom, ñu njaboot ak maam Cheikh Anta, dëkk ak ñoom dëkk bu rafet. Man naa bu ñu ci jiitalee njabootu Cheikh Amadou Mamoun, tudd Serigne Abo Baraka, tudd Serigne Cheikh Anta, mboolem ku sëñ Gaawaan njaboote dugg nga ci biir. Mi ngi ciy woo buntu kër yëpp, ndax Serigne Fallou fan lañ koy sant? Daaru Salaam. Sant Serigne Fallou yelle na fu ne, waaye Daaru Salaam nag la rawee, ndax Daaru Salaam la Cheikh Amadou Fadal feeñe. Kon bu ñu koy sant Daaru Salaam, kuy njabootu Daaru Salaam foo mën a nekk, bis bi sa bis la. Waaye nee na mi ngi ciy woo mboolem autorité yëpp nag, monsieur le maire mi nga xamante ni mooy premier magistrat de la ville, kooku lépp lu ñuy def ci dëkk bi am na ci cër, ndax Yàllaa ko jox cër boobu, muy monsieur le ministre Gallo Ba. Mi ngi koy soññ bu baax, di ko yëgal. Serigne Abdou Mbacke Ndaw, ginnaaw bu mu ko ziyaaree waajuram mu sell fi bàyyi ko, di ko ñaanal yërmande Yàlla, mi ngi koy yëgalaat bés bi, ndax kóllëre gum séq ak moom ak bépp autorité bu nekk ci Mbacke ak Touba nga xam ne Serigne Khadim séq na ak yow kóllëre. Nee na bàyyiwul kenn, bu sañoon ñëpp dañ teew ci bés bi, ndax kenn ku ci nekk yéene yi xéewal li ci bés bi yéene na la ko. Waaye yéen jànkatu xasida yi, Serigne Dame Diop wax na ci léegi, soo gisee mënut a lim benn kenn di bàyyi kenn, nañ xam ne bés bi bésub xasida la, ndax Serigne Khadim Mbaye ku ko xam xasida nga ko xamee. Kon bu wootee bésub xasida, kuy jànkatu xasida jàppal ni yow yaa waroon na jël invitation yóbbu ko. Kon jàppal ni waroo xaar kenn ku lay woo di la soññ. Kon kuy jànkatu xasida rek nekk ci Sénégal, rawat na diggante Mbàkke ak Touba, Serigne Khadim nee na bis ba foo ci yem yaa ci yemale sa bopp, waaye yaatal na ko ñëpp, ndax jànkati xasida yi jàpp na ni ñoom la bokkal ndey, ñoom la bokkal baay. Damay faral di wax Serigne Khadim Mbaye mooy borom ñetti présentation yi: Serigne Khadim Mbaye Daaru Salaam, Serigne Khadim Mbaye xasida, Serigne Khadim Mbaye sopp Cheikh Amadou Fadel. Ñetti bàkk yooyu nag yombut. Dëkk Daaru Salaam, sopp Sëñ Fallu, di jàng xasida, loolu tawféex la, Yàlla defal na ko ko. Kon nag tawféex yooyu ko Yàlla defal nag, macha Allah, yéene na ci mboolem ku yëngu ci xasida. Le 8 février fii ci Daaru Salaam, képp ku fi ñëw, yitte joo am ak aajo joo am, Yàlla na ko Yàlla faj. Barke Cheikh Amadou Fadel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.